Macky, ma waxaat wax joo xam ne waxoon naa ko, ñu ne ma kooku nga mbaa li ngay wax xamoo ko, maa ngi koy waxaat. Président Macky keroog ba muy ñëw kër Khalifa Cheikh Ahmad Tidiane di secrétaire général APR, moom ak ñetti nit a ànd. Sëriñ bi téléphoné ma ne ma ñëwal, dañoo am gan. Ma ñëw fekk ko mi ngi toog, Mariama Sarr la àndat ak Diène Farba. Foog naa keroog Mouhamad Chafi ngi fa ak keneen, muy ñeenti nit. Moo Macky secrétaire général la. Mu ne ko papa, dama soxla réew mi, te mi fii ma ñëw nii yaakaar naa ne su ma fi ñaanalee am naa njort lu rafet na dinaa jot ci réew mi. Sëriñ bi na tekk tekk tekkam yooyu mu daan def ba yàgg. Mu ne ko waaw, man de am naa charte. Mu ne ko waxal. Mu ne ko mbaa soo jotee ci réew mi da nga dimbale baykat yi, da nga wàññi dund bi, insécurité bi ci réew mi da nga ci wax, ñi ci diine yi da nga leen xool benn bët, nit mënta ñàkk fu mu farwaaye ñi me waroo koo feeñal, da nga leen xool benn bët. Mu ne ko waaw. Mu ne ko tàllalal. Mu tàllal. Mu ne ko man itam am naa njort lu rafet ci Yàlla ne li ma la ñaanal dana am. Gunge nañ ko présidentielle mu gañe ko, ñu gindee ko référendum mu gañe ko, ñu gunge ko législatif ñu ko Touba Ndorong ngi dend ak ñun sax gañewut ko. Medina Baye laa wax, électorat ba fa nekk koo gañee daanaka da nga gañe Kaolack. Musuñ koo tàllal loxo nag wala ñu santage ko. Waaye nag ñii suñuy mbokk lañ te liggéey mbay lañ am ci liggéey ni mbay métier. Am na ñu bari mënu yoo leen di rey ci àll bi, ñi seen néeg yi daanu ci seen kaw, ñi seen yoon yi dagg, yoonu kër Yoro waa ngi ni mënu cee jaar. Ñuy daj lu nekk bu bët xasee seet bi ngay leb di dund, di leb di dem céet, di leb di dem ngénte, di leb di dem di jaale ji ba ñor le indi ko peese ko, ñu naan la tey ëllëg tey ëllëg ba asamaan si nar a tawaat. Président, ñu ngi lay maa ngi lay fàttali loolu, man yaa ko waxoon suma kanam, maa ngi la koy fàttali. Man maa fekkee bakkan lay laaj te lii maa ko fekkee nga wax ko. Boo doon làkk tubaab sax ma ne du dégguma tubaab, waaye olof nga doon wax. Dimbaleel baykat yi, waaye baykat yi sonn nañ. Te kat at mu Saalum jégee Sénégal xiif, maa ko wax. Saalum gii at muñ jégee rek réew mi xiif dugg fi. Fii mooy sàqam réew mi, fi la Yàlla def barke bi. Ñetti taw ak ñeenti taw sax suñ ko amee, li fiy ñoree mooy dundal réew mi atam lëmm. Kon nag na ngeen ñu dimbale ci baykat yii. Mbay rek lañ am, bay nañ sotti na, jënd leen ko wala ngeen bàyyi chinois yi ko mën a jënd ñu jënd ko. Dégg nga, monsieur le maire, monsieur l'ambassadeur, ñu ngi leen di yóbbante kuy wax Macky dara, yéen bu ngeen teewee war naa xam ne boobu risaala àgg na. Ne ko gars yi toog nañ ca kër Yoro, wax nañ waxi kookoow nag, waaye maa ngi ñu ngi la koy nettali. Suñu yoon wii soriwut, 4 kilomètre rek la, waaye na ko defar, waaye nañ ko defar. Bu dee commune bi amul doole, nañ leen dooleel ñu defar ko. Nañ ñu utal forage fii ñuy naan suuf si, ndox maa ngi ci biir suuf si Sénégal si, nañ ñu utal forage ñuy naan. Dégg nga, kër Assane Njaayeen gor ko barki dem boo Njaay lañ fa dem. Baaba Lamine mii nga xam ne lu nekk ñaanal na leen ko, waralu na leen ko ci Yàlla. Dëkkam ba boo fa demee boo delsee rek feebar ndax pënd bu bëri, yoon amut. Cheikh Aqibu mii nga xam ne waliyu Yàlla la, moo fi jógee léegi. Óor na la ne kooku koo gis rek bu la waxul dara sax, yow boo ñaanee Yàlla ci barkeem Yàlla dina la ko defal. Kër Assane Diassé bu fay dem da nga koy yërëm, ñu koy fekkee la ji da nga leen di yërëm. Te Cheikh Aqibu fu mu dem, bu demoon fu gën a sori foofu nit ñi dinañ ko fa fekk ndax jikkoom ak yaram ak teggiinam ak maqaamam ci Yàlla. Waaye dimbale leen ñëwaay àll bii, région yi ci des, àll bii yëpp yéen a ko goudronné. Boo duggee Jurbel gii foo bëgg a dem tali leen yóbbu ba nga àgg ak ay lamp yu leer naññ. Waaye defaral leen ñu Saalum. Saalum bu baaxut Sénégal du baax ba àddina tukki, ba àddina tukki Sénégal du baax. Lu fi nit defit haba an mansuuran lay doon, nit ñi dañuy jàll bi ko rek di la saaga, duñ la sant mukk. Ngeen fat Saalum gii mooy xolu Sénégal.